Mais ba tey defuñu ko, ngeen am njaboot et tout, war ko dundal, ba tey mënu leen a jot ci li nga xam ni mooy seen ay àq ak ay yelleef.
Waaw, comme ni mu ko waxee, ñun bi ñu génnee l'armée ba léegi, suñu droit yi ñu war a jot, jotuñu ko, jotuñu ko.
Jotu leen ci dara.
Jotuñu ci li nga xamante ni mooy que ni commission ad hoc bi pare na, mais bi mu paree ba léegi du lenn loo xamante ni mun nañ la wax ni que ni fii la affaire bi toll, affaire commission ad hoc bi. Léegi nag moo waral invalide yi ñun ñëpp doon benn, muy ANAMIS di Rangers génn, mooy li amoon vendredi marche bi. Te fu mu toll nii dañ ko ciy tegaat, parce que dañu soxla suñu xaalis ñu jox ñu ko, dañ ko soxla te dañ ko ciy tegaat, du ñu bàyyi dara. Lii tax ñu bàyyi mooy que ni ñu yëkkati suñu xaalis nañu am leen seen xaalis mi ngi nii, boobaa ñu doog a toog. Mais tant que amul, muy kaso ragaluñ ko, muy dee ragaluñ ko, amul leen luñ ciy ragal ak di ko tiit ak di ko xalaat, parce que dafa am ñu tëdd seeni kër, mënuñu def dara, lu ñu def dañ leen ko defal. Ñooñu ñoo tax ñun ñuy xeex ak suñu njaboot yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi toog di ñu xaar, ñu war leen defal, mënuñu leen defal. Kooku kon jaral nañu suñu bakkan, jaral ñu muy kasoog lu nekk, te duñ ko bañ.
Te ngeen ko bañ.
Waaw.
Te jàpp nga ni lii nii dina encourager instant bi ñi nga xam ne ñi ngi ci armée bi di leen gis yéen ngeen di traverser moment yi nii?
Mais lii du leen encourager, du leen encourager. Mais nag fu mu toll nii ñoom kilifa armée ñoo war a jël seen matuwaay ak état ci boppam, xam fexe lu encourager militaires yi nekk en activité. Waaw, parce que fu mu toll nii invalide yi ñun suñu wàllu bopp, bu ñu joxul lu ñu moom dañ koy foqati. Foofu lañ toll fu mu toll nii. Waaw, parce que dañu am suñu nawle boo xamante ni ñu ngi ko doon wax muy Kodo. Fa mu taxawoon, ñun fa lañ taxaw ñun ñëpp, te duñu bàyyi, duñu bàyyi. Te fu mu toll nii pare nañu pour lépp nag, te ñu ngi pare marche. Du ñu wax nag bés bi, du ñu wax heure bi, du ñu wax fan la. Heure bu ne mun nañ ko def, guddi sax mun na doon guddi.
Pour génnaat marche.
Pour génn mun na doon sax guddi, parce que jàng nañ combat de nuit, jàng nañ lépp. Moo tax nag fu mu toll nii ñun dañoo pare pour lépp, pare nañ pour lépp. Instant yi dund bi ñuy dund nii bénéfice la si ñun, bénéfice la.
D'accord. Kodo boobu nga wax noonu sànq, nga taxaw ñu tuuti ci moom, ci combat yi mu doon mëne ak li nga xam ne mi ngi ko doon défendre, nga tudd ko sànq, mu doonoon koo xam ni dafa daan def combat de principe comme yéen.
Waaw, Kodo dafa nekkoon nit koo xamante ni lii nii da injustice bi nekk ci biir invalide, li ñuy teg invalide yi, moom la doon xeex, di nga xeexal invalide yi ba Yàlla def tey mu génn àdduna. Ba ñu fi nag ñu ne fi, te lam fi bawoon tamit mi ngi fi, du dañ mukk, te duñ ko mës a war. Duñ def lu du di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di ñaanal invalide yi ñu tëdd seeni kër, mënuñu seen bopp dara, Yàlla na leen Yàlla sàmm te sàmm suñu njaboot gi, parce que boo gisee ñuy sonn, suñu njaboot a tax. Bu doon ñun kase kase kase, non, mun nañ gérer suñu bopp, mais dafa am lu ne suñu gannaaw. Mooy suñuy njaboot ak ñi tëdd seen kër mënuluñu dara seen bopp. Mais ñi tëdd seen kër mënuñu dara seen bopp, ñun ñooy seen tànk, ñooy seen làmmiñ, ñooy seen tànk, ñooy seen làmmiñ, te duñu tàyyi di dox li ñuy dox. Suñuy mbir nag ñi ngi wax boobu ba léegi ñu ngi ñuy saagane, mais saagane bi nag moo jeex, day jeex, jeex na ba pare. Parce que fu ñu taxaw nii, taxaw nañ fa te duñ fa deñ.
Du ngeen dellu ginnaaw.
Dellu non, xalaatuñ ko sax. Ñun duñu xalaat loolu, ay dellu ginnaaw, non, xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Ñun ci kanam lañ jëm, ci kanam. Parce que li ñuy def jaamu Yàlla la, dañ ciy jëm ci kanam, foqati li ñu moom.
Jëli ko.
Parce que ñun ñi xoolal, muy catholique bi ne ci ñun, muy musulman bi ne ci ñun, du ñàkk fayda moo ne suñu religion yi. Kon ñun dañuy foqati li ñu moom, jëli ji ko.
D'accord, foqati li ngeen moom, jëli ji ko. Tey ki nga xam ni voilà, Issa Diouf tudd na ko sànq, muy Kodo bi nga xam ni voilà, Seen collègue yi la bokkoon daan xeex une cause noble. Tey mu génn àdduna, ngeen ndax da ngeen di bañ a seetaan ba xëy na li ko dal dal ko, moo tax tey jii ngeen teel a takku ngemb pour xeexal seeni frère.
Waaw, dinaa ci sawar a wax tuuti. Donc am na benn image bu monteur bi génne léegi. Ñu wone ko Macky Sall nekk ci photo bi ak ñaari militaire ci kaw. Damay taxaw foofu teg fa sa mbaam parce que Kodo mi ngay gis nii, nekkoon na garde corps Macky Sall.
Moom Kodo mi.
Moom Kodo mi nekk na garde corps Ablaye Wade, yor na fi Youssou Ndour, yor na fi xalifu murit yi. Comprendre nga? Fii képp ku fiy def sécurité, ci loxo Kodo mi nga jaar. Xeex na nag ba xëy Yàlla def li gën. Duñ def lu dul di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Mais gis nga kii Kodo mi, président Macky Sall ba mu toogee, ba mu ko gisee muy ñaxtu rek la waroon lijjanti suñuy problème ci yoon.
Ba mu ko gisee muy ñaxtu.
Ba mu ko gisee muy ñaxtu, waruñu woon sax seetaan Kodo di génn ci tali bi di ñaxtu ak li mu représenté woon fii ak li mu fi def fii ci réew mi.
Mu dem moom ba génn di ñaxtu.
Mu dem ba génn di ñaxtu, ñu di ko seetaan ci loo xam ne dañ ko ko ameel, war ko ko fay. Dafa ñaaw ci image yu Sénégal. Loolu moom lu ñuy regretter la quoi, vraiment.
D'accord, lu ngeen ni mu doon loo xam ne en tout cas lu ngeen ni.
Non, lu metti, lu metti.
Armée tey seen devise nekk, yaakaar naa, on nous tue moo mais on ne nous déshonore pas.
on ne
La fois passée dégg naa seen benn collègue mu wax ni il nous tue, il nous déshonore pas.
Waaw, mais xam nga boo déggee mu ne il nous tue, il nous déshonore, ñoom seen acte lay def.
Il nous déshonore.
Mais ñun duñu nangu loolu, duñu nangu ku ñu rey, duñu nangu ku ñu toroxal. Balaa loolu ñu jaay la suñu bakkan.
Maanaam yéen ñi nekkoon biir armée jamono ji nii daan bàkkoo on nous tue mais on ne nous déshonore pas. Daan nan ñu faat mais bu ñu kenn ñàkkal fayda.
Effectivement.
Fi mu ne nii dafa mel ni que moom li mu wax mooy que ni ñi ngi leen di faat, ñi ngi leen di ñàkkal faat. Yéen ñi nga xam ni demoon ngeen nekk ci biir armée bi ba génnaat, fi mu ne nii jaxasoowaat ak civil bi.
Wax jooju boo ko décortiquer, analyse la rek. boo xam ne moom da koo wax.
Analyse la boo xamante ni Fa mu toll ba wax ko.
Fa mu toll ba wax ko mooy que ne dafay ñaawlu autorités yi ni ñuy jëfee envers ñun.
Ci yéen loo xam ne mënoon na ñàkk.
ci Ci maanaam mënoon naa ñàkk ndax li ñu liggéeyal réew mi. Foofu lay waxee, c'est-à-dire dégg-dégg la laaj.
Sànq tudd nga ko tey ji, yéen ngeen représenté armée, dem tuur seen deret ba tey ñu bari bari ci yéen leen ci fekk leen ci. Am ñoo xam ni quand même ñàkk nañu ci seen bakkan. D'accord, tey footballkat bi Sénégal raay Sénégal lay yëkk génne, mais bu ngeen gisee toog yéen yi jaar foofu noonu, ñu recevoir leen ñee biir pale ji leen jox ndàmpaay yu ni mel, moment boobu noonu yéen lan ngeen yëg, alors que yéen tamit yaakaar naa ni kenn gën leen ko war a mën a yayoo?
Yéene nañ leen ko de. Mais ak xol bu metti.
Ak xol bu
la ñu sentir bi ñu gisee loolu. Yéene nañ leen ko nag parce que am na lu ñu def, waaye la ñu def noonu, ñun li ñu def moo ko gën a garaaw. Ñun stabilité la ñu indi ci dëkk bi sawaay.
Jàmm.
Ñun bu dul woon ñun, émission bi ngay def nii doo ko def.
Waaw.
Ñey génn di jàngi duñu jàngi, gouvernement bi li ñuy def ay conseil des ministres duñ ko def. Stabilité boobu ñu indi moom la gars yi war a xool ba xam ne amul benn invalide boo xam ne war ngaa taxaw di laaj dërëm. Balaa nga koo laaj dañ la ko war a jox balaa sa ñaq a fendi. Loolu mooy dëgg. Mais nekk ci réew mi, nekk kilifa, gis nga, naa la xamal benn affaire. Gis nga, ñëpp laay wax, kilifa yëpp, muy politicien, muy autorité, ñëpp laay wax. Dama bëgg bu ñu tëddee guddi, ñu xalaat seen tëraayu bàmmeel. La vie n'est pas éternelle. Te àq day topp borom ba ci biir bàmmeel. Te ameel nañ ñu àq, ah, loolu mooy dëgg. Ameel nañ ñu àq. Am na loo xam ne, gis nga, buñ ko naroon a def fii ci réew mi, musiba am. Bu dee yëf yi caay-caay rek, kenn dàquñu ko, mais armée dañoo yar.
Te loolu waruñu seetaan.
Te naago mu ngi wax léegi naan génn guddi, génn guddi boo moytul dina fi am.
Maanaam menacé wu leen kenn, mais da ngeen di wax juste.
Menacé wuñu kenn, mais dañuy wax. Xam nga nit di nga dem ba xam ne da ngay sës. Te nit boo koy puus ba mu sës, Booy dàq muur muus ba mu dugg impasse, nga di ko dóor ay yat, bu wëlbatikoo sa kaw la jëm. Foofu la ñu toll. Génn guddi musul am Sénégal.
Te dàqu leen ci situation bi ba génn ci guddi ak ñoom.
Ba génn ci guddi. Kilifa yi may dégg, ñi nekk armée ak ñi nekk police ak gendarmerie, xam nañu lan mooy le système de combat localisé. Foofu laa yem.
Yéen a ngi ko wax ji.
Waaw, loolu da nga koy codé, ñoom buñ ko déggee dinañ xam. Saay lii dafa war a jeex. Nañ génne xaalis bi ñuy pasar passer ni nii fay ko invalide yi, jàmm na ñooy. Ñun ci réew mi lañ bokk.
Da nga jàpp ni ñoom dañuy maanaam passer xaalis bi.
Mais loolu mooy dëgg.
Suñu politiciens yi.
Mais politique bi ñaata la yàq ci xaalis sa waay? Loolu réglé woon na problème mu invalide yi bañ ñu am weccet. Nañ ko lijjanti, mën nañ ko. Te président wax na leen. Président wax na leen du benn du ñaar. Lijjanti leen problème bi, bëggatuma dégg ko ci wax. Mais ña ngi koy sant. La ñuy def ak lañ koy rendre compte du doon benn. Du ñu wax président dëgg. Dañuy ñëw naan ko non, lii fii la xar yi jaar, golo yi dàq leen, ñu yéeg leen, jàpp leen ci kaw garab gi. Loolu mooy lan? Liñ leen di sant nañ ko def à la lettre ni ñu leen ko waxee. Buñ ko defoon problème du am.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
Mais foofu nag président moom mooy jël benn matuwaayam. Li tax muy jël matuwaayam, bu bëggee xam le problème des invalides dëgg-dëgg, nañu recevoir. Parce que au temps de Ablaye Wade, président Wade, dañ daan wax naan invalide ay drogué loo bu ñu Ablaye recevoir, loolu la ñu wax nañu, on me disait que vous êtes des drogués.
Alors que loolu dara du si dëgg.
Mu toogaat répété waat une deuxième fois, on me disait que vous êtes des drogués mais vous êtes correct. Kon lañ ko doon wax nag.
Am ñu dana am ñu dem ci ñoom di fa yàq seen der.
Voilà, moo tax nag président, moo tax loolu nag war na mën a doon jàngat ci président de la République Macky Sall mii, mu recevoir ñu, ñu mën ko xamal li ñu invalide di dund. Mais tant que loolu amul, duñ ñi ko war a rendre compte duñ ko rendre compte ni ñu ko war a rendre compte. Abdoulaye ba mu demee ba jaaxle suñuy marche, ñuy génn di génn di génn, daf ak yi ñu ko doon wax, daf ñu recevoir. Ba mu ñu recevoir, xam nañ ni ñii ma recevoir ak lañ ma doon wax bokkul. Loolu nag Macky Sall war ci war a am njàngat ba recevoir ñu moom président Macky Sall.
D'accord.
Su bëggee xam. Bu baax noonu la war a demee. Mais dañ koy am lu ñu koy nëbb. Ku ko bëgg a jàppale, di nga fexe ni Macky Sall recevoir invalide yi ndax problème bi jeex. Mais ñi nga xamante ni nag bëgguñu ko jàppale, du ñu nangu mukk Macky Sall recevoir invalide yi.
D'accord. Ne lan nga jàngat ci sànq Issa Diouf génn guddi bi nga xam ni mi ngi ko koy dàqu leen ci ba mbir yi bu saafarul mën ngeen a génn guddi.
Waaw, mais li ma si jàngat mooy li Issa wax rek, menacé wuñu de, mais dafa doon loo xamante ni.
Ça veut dire que combat bi yegg na leen, am na foo xam ni maanaam da leen fa toll en fait pour le moment.
Xoola, bañuñu ci ba siggil ndigaale. Ñun fu mu toll nii bañuñu ci ba siggil ndigaale, foofu lañ toll, bañuñu ko ci. Muy man, muy sama morom, muy ñi ñuy ñëwal fii, muy waa Rangers di waa Anamis, amul kenn ku ko ci bañ. Loolu lañ pare, fa lañ taxaw nii fu mu toll nii, te duñ fa tegg suñu tànk.
Du ngeen ci dellu ginnaaw.
Duñ amul, xalaatuñ ko sax, xalaatuñ ko.
D'accord. Issa, instant bii nii problème bi nga xam ni voilà, xew-xew bi nga xam ni am na, en tout cas ñun ñëpp dégg ngeen ko, yéen ñi surtout yéen yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci armée, gis nañu li xew Niger, CEDEAO jóg ni da leen attaqué,